Daani seen doole, wut lu nu lekk, sagal seenu njaboot, dem liggéeyi, ñàq daal di indi, dem jaayi, ñàq daal di indi, dem lijjanti ji indi njaboot gi, ku nekk dem doxi say itte ak say soxla. Nee na ñooñu tey ci la mbir mi dal ci seen kaw. Bi mer mi amee, ñoom ñoo koy yëg. Bi mer mi amee, ci seen kaw lay sippiku. Waaw, lu ci ëpp ndax ka tax muy grève, su fekkente ne nee nanu état moo tax muy grève, ndax moo leen teg seenu naqar, moom du ko yëg. Ña ca amul oto doon leen di wàññi de ci état, ñi ci amul oto ña tax ñuy grève ñëpp, ku ci amutub oto doon lay wàññi. Léegi am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dina ndoom nit ku nu dëkkal war koo mën a yóbbaale, waaye nag sikkuma leen nga war a mën a yóbbaale nit, yóbbaale woo ko, wala nga mën a sol sa oto ay nit ba mu fees nga yóbbaale ko. Ndax am na ci ñu ma jox aw lay ne ma opp jaa ngi ci réew mi. Ñii ne noonu oto yee mate, ñii ne oto yi matewul, ñii ne chauffeur si nee nanu lu nu liggéey ci tali bi séddoo ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ séqal tali bi. Moom danañ wax. Ñu ne amatuñu dara, fu ñu tourné na leen far. Ñoom ñoo ko wax. Loolu mooy la corruption.
Dëgg la.
Ñu dem ba ci biir.
Guerre bi ay ca kontaan nañu bu baax a baax. Li ñuy waxtaane nag, sénégalais yëpp gëm naa ni tey dund nañ ko. Sophie, dañuy introduire rek ñi nga xam ne ñu ngi soog a jot ci émission bi, ñu nuyu leen aussi bu baax a baax. Mais li ñuy waxtaanee tey, yëg naa ne sénégalais yëpp sentir nañ ko, parce que xale yi doon jàngi sax, ñi ci bëri tey demuñu seeni école, ñi leen di jàngal ñu ci bëri demuñu seeni école. Secteur yu bëri mu touché wu ci li nga xam ne mooy li grève bu transporteurs yi def tey. Sénégal nag mu nekk dëkk boo xam ne surtout Dakar, ñoom ñoo koy gën a sentir nag, parce que foofu fii dafa bëri nit, te ku nekk yaa ngi jóge sa bërëb di dem ci feneen pour liggéey wala pour jàngi wala pour doxi say soxla. Grève bi tey, taxi sax ndox daa di daw daa dawul. Dakar Dem Dikk rek ñoom ñoo daw. Li nga xam ne mooy Tata, clando, gisuñu dara daw. Charrette yi la ñuy gis des fois ñuy def yenn distance yi ci benn capitale bu mel ni Dakar.
Très bien Sophie, lii daf ñuy jàngal rek. Xam nga, situation bu la bettee, tubaab day wax on connaît l'utilité des trois points de suspension qu'au moment de s'asseoir. Ñëpp xam nañ li ñuy toogee.
Ah oui.
Aujourd'hui ñu bëri effectivement subir nañu conséquences yi, mais booy nekk ci réew, soit nga koy jiite wala nga dëkk ci, il faut savoir anticiper ci yenn situation yi. Pour man, waruñu woon toll foo xamante ni tey suñuy transporteur dañuy grève. Pourquoi ma koy wax? Parce que mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ni déjà rek, certes oto yu bëri na fi, wante ñëpp xam nañ góorgóorlu yi nga xam ne dañuy yeewu 6 heures du matin, 5 heures, war a dem rallier seen lieu de travail. Ñëpp xam nañ yaay booy yi nga xamante ni amuñu leneen lu dul njëgu bus wala car wala leneen pour mën a tamit dem liggéey ji. Rawatina nag ñi nga xam ne tey ils ont même perdu ay entretien wala ay réunion yoo xam ne c'était important pour eux, ñu raté ko. Lan mooy indi loolu? Le problème des transporteurs. Am nañu plaidoyer, wax nañ ni leen naqari. Ma yaakaar ne boo nekkee ci réew, je suis désolée, mais à chaque fois, papa, man damay commencer par le commencement, mooy ñi jiite réew, ñi yor secteur boobu, ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer loolu d'abord, ensuite les concernés muy les transporteurs, après nag ñu dem ci ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ñi nga xam ne usagers yi, ñun ñooy jël transport yi. Su ma commencé ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, yaakaar naa bu ñu la dénkee benn pàcc nga yor wàllum transport wala leneen, war nga war a mën a di gëstu régulièrement pour xam problème yi ci nekk, régulariser ko, régler ko ba yu mel nii du am. Surtout nga xam ne on est dans un pays pauvre boo xamante ni ñëpp amuñu oto, rien n'est damay dara dara normalu fi daal, papa, boo bëggee dégg dëgg. Ci réew mi maanaam nit ñi, chaque jour dama koy wax, sac ak sutura la ñuy dundee. Am na ñoo xamante ni tey ñëpp xam nañ ne bus la ñuy jël. Am ñoo xam ne tey la ñëpp xam ne car rapide la ñuy jël ak yenn yi par rapport à leur lieu de transport. Nga taxaw ñu dénk la wàllum transport wala ñu dénk la réew, ne la da chaque secteur day innover. Chaque secteur war nañu dem laaj leen lan moo leen naqari, nan la ñu mën a def pour seen liggéey avancé, lan moo leen di gàllankoor, da ngeen am problème, lan la, corruption la, xaaral kon ma jël, bu dee dañu leen di corrompre, ma jël man tamit ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu boobu étatiquement, ma toog ak sama wëllëre, ñu waxtaan, ma ni leen: ah, yéen ñi nga xam ne yéen a yor telle chose, corruption am na fa ba man sama domaine ñi ngi en pâtir. Ñu toog waxtaan, trouver ci ay solution Parce que responsabilité bu ñu la ko joxee.
ci problème boobu, dëgg.
Da nga koy mët sëkk et ñeme le terrain, parce que tu sais, une personne qui ne prend pas le taxi, une personne bu jëlul bus, une personne bu jëlul car, bu la Yàlla suturaalul dëgg, sa yoon du nekk ci problème nit ñi. Parce que yow am nga loo suturloo, am nga loo rallier tel endroit à tel endroit. Wax naa ne nombal tànk, xaw ma nombal tànk la, papa, buñ la ko joxee, dangay day ànd ak ngor, day ànd ak dignité, day ànd ak kersa ci lu bëri.
Waaw.
Mooy man de rus naa tey sax taal sama oto, alors que tey sénégalais yëpp ñi ngi seen kër, te man secteur bi ma yor moom moo nekk di grève.
Wallaay. Wallaay.
Donc loolu laay woowee responsabilité. Su ma jógee ci responsabilité, ma ñëw ci ñoom ñiy grève en tant que tel. Pourtant seen secteur, ñoom tamit waroon nañu xool ci ñun. Metti na, metti na tey nga nekk ci benn secteur, gisoo ci sa bopp ba tax ñoom ñëpp ñu téye seeni oto. Wante nag dëkk bi ñu ne, yaakaar naa on doit se comprendre, papa, parce que tey ñi gën a subir pot cassé yi du ñi ñuy waxal, du ñi ñu ko sekkal, du ñi ñu amal problème en tant que tel, mais ñun ñi nga xam ne suñu yoon neewu ci. Au bien au contraire sax ñooy jox xaalis pour que ça puisse marcher, wala ñoom tamit ñu mën ci yor seen njaboot. Il y a un problème de compréhension. Chaque jour ma wax ko, bu ñu nekkee ci tey plateau bi, bu amoon problème tey, Safia, il faut que mu am nu mu comporté woo humain, côté humain. Omar wax nga ko sànq, man loolu moo ma ëppal solo. Parfois c'est pas seulement l'intérêt. Dina metti torop nga xalaat ne tey de bu ma téye sama oto, am na maire boo xam ne chaque 6 heures du matin maa ko doon jël ak paanam tel endroit rallier, comment va-t-elle faire? Kon yow mi nga xam ne sa secteur dafa concerné, mën nañ duut baaraam ci lu bëri lu am problème ci wàllu transport yi. Fête bu jotee pourtant taximan yeeg ñeneen dañuy yokk paas yi. Soo xam ngeen incommodité bi nit ñi nekkee ci biir bus yi ak car rapide yi, n'empêche dañ koy muñ pour mën a dem, parce que loolu moo fi sës. Donc bu situation yu mel ni taxawee, ku nekk dafay xalaat sa morom. Boo ñëwaatee ci société bi, lii dafay tax ku nekk war a mën a góorgóorlu. Lu leen neex parfois ñun la ñuy comporté woo ci biir moyen de transport yi. Sàcc yi day am ci biir moyen de transport yi, tafu tafu nit ñi ci côté, excusez-moi, sësu nit ñi day am ci biir moyen de transport yi. C'est des choses yoo xamante ni aujourd'hui bu dee dañu ubbi débat, il faut qu'on parle de tous ces problèmes là yi nga xamante ni c'est une réalité te am ci en quelque sorte, que chaque personne puisse prendre ses responsabilités, ñu trouver solution. Nga def tour de table, ñu ñëwaat détail par détail si les problèmes qu'on trouve ci biir secteur bi, te du ñoom ñoo parfois, ñoom sax ñoo ñu koy teg parfois.
Jey tey ma Samba, ñu bàyyi la nga introduire.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Waa côté bi.
Li ñuy waxtaanee am na solo, surtout réew mi nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ne comme ni ko Sophie waxee, tu as comme l'impression que féppay metti. Dafa mel Sénégal dafa mel ne màgget quoi, sérieusement.
Foo lamb day metti.
Foo laal day metti. Man comprendre ma quoi, honnêtement.
Ah, dëgg la. Parce que grève bi tey nga dégg ko côté santé, suba nga dégg ko côté transport, suba ginnaaw suba nga dégg ko côté éducation. Et c'est
Tey da ngeen ko fàtte de. Tey jii gars yi dañu débrayé démb grève tey.
Waaw, jàng ñiy jàngale.
Si xale yi.